Jërëjëf mbokku askan wi, ñoo door rek ak li xew Pikine, rawatina foofe ci ginnaaw raay. 3 fan ngi nag askan wa amuñu li nga xamante ne rek mooy courant. Loolu indi leen ay jafe-jafe. Benn sax li ñu desoon ci yàpp rek ci tabaski bi daanaka yàqu na. Askan ba di ñaan nguur gi rek ñu taxaw ci, rawatina waa Senelec, indi ci safara. Ñu teewlu ci reportage bi ñu ci Fatou Bintou Konaté defaral, andi ci ak Mardian.
Askan wa yeewu fii ci gannaaw raay toog nañu 3 fan ci tey gisuñu lu ñuy courant. Ci lëndëm la ñu dëkkee, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk fii ci banlieue dakaroise bi li.
72 heures amuñu courant, amuñu ndox, amuñu dara, di dund situation gu métti, ñu tëdd si tàngaay bi. Xam la loolu tamit, loolu du yoon quoi. Ndox sax pour nga naan ko, foo jógee fi dem ba marché Zinc. Xam la deux suñuy ndawal yàqu na.
Ba tax ni yàpp tabaski ba ñu dencoon yépp ci seen réfrigérateur yi mujj nañ ko sànni ca mbalit yi, teg ci nag di fanaan ci tàngoor gu metti.
Toog na 3 fan amuñu courant. Sunu ndawal yi ñu dencoon yëpp yàqu na. Démb lañ, barki démb lañ ko mujjee démb lañ ko génne yëpp. Lu ñu génne li ñu dencoon lépp dafa yàqu, noonu lañ ko génne yóbbu tuuri ka. Parce que mat ëpp na xar, ndax këru jaboot la ñu jël ndawal gi denc, waaye parce que xaru lëmm noonu lañ ko jëlee tuuri ka, lépp a yàqu. Sunu doom yi sonn ndax tàngaay wi sonn nañu daal, courant bi daal sonal nañu, sonal nañu bu 3 fan yi. Nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, 2 fan ci ëtt bi la ñuy fanaan ndax coono bu metti rek. Wax dëgg Yàlla, courant bi moom sonal nañu moom.
Doo am courant te maa ngi feebar, yore mitit, war a soxla ngelawu ventilo ak di naan lu sedd, yooyu yëpp coono la. Ak julli gu ñu jógee nii laa ndawal gu ñu yoroon si frigo bi yëpp moo yàqu. Daanaka de ndawal gi dañ kaa tuuri. Courant bi métti na trop ba pare boole kaa yooyu matt matt yooyu daal. Ginnaaw raay daal moom sonn kase la ñu def moom. 3 fanu Yàlla yi moom dañ ko dundee moom dafa mel ni rek ñu dugg si pa xam bàmmeelam rek.
Ñoom askan woowee nag ña ngay ñaan waa Senelec bés bu ñuy defati lii ñu tàggu leen, ndax mbir mi metti na lool.
Population yi buy am normalement war nañoo respecter population bi, daal leen avertir, créer sax ay mesures d'accompagnement, respecter nit ñi, ñoo xam ne ñoom ñu leen fal, ñun ñii ñoo leen fal. Borom yëre yi tilim yi nga gis ni ñoom ñoo leen fal, kon boog war nañoo respecter.
Coupure électricité yi nag ña ngi koy seetlu ci banlieue bi jamono ji, dafa mel ni lu dellu si waat. Mu di situation boo xam ne ñoom askan way yeewoo ci banlieue bi nag xamatuñu lañ cay def.